Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen étudiants yi yokk ji seen xam-xam ci réewi naar yi, bàyyi leen di dem foofu di kàccal nit ñu baax ñi, di kàcc ay kàcc. Ndax fan yi am na genn kilifa ak wahabiya, xam nga ñoom sax ñoom bariwul solo moom. Ñoom sos ak wax lu ñaaw moom ak seere neen moom day seen mbir, ci seen dë bu la bokk. Mu ni dafa am benn étudiant bu ko wax ni ko am na ci Sénégal benn tarixa boo xam ne dañuy wax ni borom tarixa ba bind Yàlla ba noppi ni Yàlla bul wax nit ñi ni maa la bind. Nga xam ne loolu koo ko wax rek, koo wax rek ay da koy jàpp, du waxi dara. Waaw, waaye moom mu mbiccal ca li ñuy tuddee tasyil, naan tarixatu murid mooy tarixa bi gën a danger ci Afrique, mooy soowu jant. Mel na koo xam si dafay ñëw gëstu, nee na boo fa demee lii nga fay fekk, te moom mënu laa wax benn téere sëñ bi mu jàng wala dara lu mu xam ci yoon wi, lu dul njort rek lay waxee, te njort lu ñaaw lay waxee. Te sunu borom ne woon na ngeen wattu njort, ndax lenn ci njort yi bàkkaar la. Waaye kon ñoom naar yooyu dañ dul dara, ñoom liñ bëgg mooy ku leen di fóonal seen suuf, kuy mar seen ginnaaw lañ bëgg. Te loolu moom bu yeboo ñu xam ni képp kuy am murit te murit gi nekk ci moom keccet meccet, kooku du ko defalub tubaab, du ko defalub naar, faalewul der bu weex ci yooyu. Ñun karam dañoo gëm ni taqwa la mën a doon, te ak ragal Yàlla nag mu ngi fi bu baax a baax. Waaye moom mi dem di fa wax loolu, di fa kàcc-kàcc yooyu, moom moo la gën a xam ne li muy wax amul. Waaye du dara rek ngir bëgg fa daraja rek tax mu ñëw wàccee noonu der bu ñuul, dem ba foofu di kàccal mag ñi, lu ne nga leen koy seereel. Yéen da ngeen a mënta génn te yóbbaale seenu Sénégal, maanaam seen der bu ñuul ak seen valeur, mun leen a génn yóbbaale ko. Bu ngeen dee génn rek faaw su ngeen xasee ba dem rek, yéen ak ñii di génn di wax naan ay góor jigéen la noog sunu réew dañuy bañ góor jigéen, yéen rek yéen a yam. Nit ki bu génnee na am dignité. Tukki ku jàpp ni moom dong moo yor see teraanga, da ngaa fàtte Yàlla, teraanga Yàllaa ko yor. Mat a dem fenn di kàcc wala di sos, rawat na di sosal nitu Yàlla ngir bëgg ku la teg fenn. Yow tey yaag naar boobu seen kàcc yaa ngi wër àddina, ay xale yi ndaw ko tontu, ñu pànk ko tontu, xamal ko ni moom ban ko waxee loolu lu teewoon mu ñëw gëstu ne la wan ma benn ci téere sëñ bi ma xool ba xam basma la lay tàmbalee wala bismi lay tàmbalee moom, wala dafa mës a dégg fenn mu ne anallahu, wala fan la mës a dégg sëñ bi woote sax ak nubuwa. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Loolu day sëñ bi wax bismil ilahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadalil amaan. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa safii al mus'ibil itaabi sayidina Muhammadin xayri wara man qaadali xidmatuhu wa suwara. Lim cër bi mu am ci Yàlla nag, ndax nangu gi mu nangu ubudiyatu, nangu ak jaam, ak topp gi mu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonente bi defal ko lii mu ko defal, loola naar yi mënuñu woon a gëm ni nit mën naa am cër ci Yàlla ci woowu jaarin, wala mu am ko ci yonente bi ci woowu jaarin. Ba tax na nag ñoom dañoo jàpp ne karam ci ñoom la nekk, taqwa ci ñoom la nekk, ñoom ñoo gën ci nit ñi, fekk ñoo ci yées, ñu bari ci ñoom ñoo ci yées. Xoolal ni mu toogee ci kanamu muhaadara boobu di kàcc kàcc yoo xam si day falaay ci àddina bi, ànd koog ab kàcckat bu mag a mag a mag, xawma kan la kooku, aka baaxoon mu wax aw turam, ku noqoo nga ko. Waaw, ndax xam nga léeg-léeg moom doo xam noo ko mën a waxee rek. Waaw, waaye kooku daal suñ biiru dara, waaw, di kàcc, di dem di kalaame, koy kalaame jil murid yi ko leen di kalaameel na bu nu yoree sunu dund na ko téye moom naar boobu. Baat boobu ma wax sax maa ngi koy retiré waat nii, baat bi ma wax noonu léegi jëlaat naa ko, tas ko, tas naa ko, waaw, ndax man loolu waruma, waaye ñii daal duñ dara. Dem ba ci ab naar, ab wahabiya, nga xam ne kooku moom ñoom sëñ bi rek lañ bañ, ñoom moo leen tee siiw. Te ay jamono lu jege 1923 24, ñan ahlu sunna ya nekkoon Makka di dund, bindoon nañ Sëñ Tuubaa leeta di ko muslu ci wahabiya yi. Ñoom xam nañ ni Sëñ Tuubaa duma seeni maam, moo leen tee am lañ bëgg. Fii Sénégal itam ñin fi yebaloon mujj ñoo teg seeni ngemb, seeni yaram ni lasim ñu sanax, ndax xamuñu lu mën a teg lu tax nit ñi gëm leen, xamuñu itam lu mën a indi lu tax nit ñi bàyyi mag ñi, xamuñu ko. Ndax fii diine moo fi nekk, diine ju leer nañu, ñun ñeewuñu Arabie Saoudi ak yooyu.
Nekkuñu fii ci jaamu ay naar wala lu ñu wax ñu ni dëgg la ak yooyu. Yooyu ak doyadi la. Ñun duñ fi jaamu kenn, Yàlla rek la ñuy jaamu. Ñun Yàlla rek moo nu moom, ñun duñu jaamu naar. Moo tax amul dara loo xam si gis naa fi genn kër kilifa diine ci ñi nga xam si xam nañ valeur bi doomu aadama am, ñu dem ci ñaari naar yi ñu leen di defal dara. Fee murid, fee Touba, loo fa gis murid yi ñoo ko def te bàyyeegunu. Lu ñu bëgg a def rek mën nañ koo defal suñu bopp. Ñoo faale ay naar. Te am na sax leneen lu ci des, mooy seen alal yooyu yëpp ñu yor fii la jëm si, ndax sëñ bi ñaan na ko. Yéen moom li ma lay wax rek, Sénégal yéen moom Sëñ Tuubaa ngeen am moom, yéen mag ñi ngeen am, Sëñ Tuubaa ngeen am. Bu ngeen génnee itam mooy seen kattan, mooy seen doole. Képp ku génn di jéem a tuutal sëñ bi, dese ngaa xam dara. Sëñ bi ay arab yi bëgg lu baax ak naar yi bëgg lu baax ñëw nañ sax di ut ci li fi moom, di ko sàkku si. Dem ba Arabie Saoudite amoo dara loo fa wax loolu di sosal Sëñ Tuubaa, di sosal yoonu murit. Kan ko sosal itam, dégg nga, di mbaam moo xam ne mbaam mu sëf ay téere la, naan wallahi aqtaru tariqu sufiya fil ifriqiya kazaabul asir. Waaw, loolu daa ay ree sax la mujjee def. Bismillah. Aw waxtaan rek ci soxna yi nga xam ni suñu boom dañuy dénk borom kër ñu bana sëy, sëy bu rafet. Soo ko waxee ñu ni ki leen Yàlla booleel jaru ko. Ñaare bu dee jigéen, suñu boom da koo sédde borom kër boo xam si tax koo mel na mu war a mel, moom itam muy sëy sëy bu bon, du tàggoo buy génn, maanaam daal sëy boo xam ne tànneefuwul. Boo ko waxee mu ni ah, góor ñi léegi kenn jaratu ci sonal sa bopp wala kenn jaratu ci sëy yenn sëy yi, ndax bu lu kenn waxati mel ne ni Soxna Jaara, ndax ay góor yu mel ne Maamor Anta Sali fi nekkatul moo tax. Radiyallahu taala anhum ajmain. Wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg. Waaw, kenn ku fi mën a nekkati way jur sëñ bu mag moo amul moom. Waaw, waaye nag fi ngeen koy natt noonu mën ngeen cee juum, ndax ab sëy moom bu benn jigéen jàpp ne ñàkk a am borom kër bu mel na mu war a mel mën naa tax mu xañ la yoolub sëy bu rafet, déedéet, mun ci dara, ndax yoolub sëy bu rafet borom kër du ko fay, waaye Yàllaa koy fay. Mooy nga sëyal ko te Yàlla tax, yow ni nga xam ne noonu la Yàlla sant, donte moom ni ko ñenn ci yéen di waxee naan ak wëndëng la rek wala vaurien la wala nangam, teewul nga war a jàngat ci Sayyidatuna Asiya ibnu Mazahim, soxna Firawna. Firawna nag yaakaar naa góor ñi nekk fii ci réew mi te bon te doon ay wëndëng ki vaurien dabagun Firawna. Moom masa wax ne ana rabbukum la a'la, teewul de maanaam soxnaam muñoon na ay mbugalam ak i loram, ginnaaw bi nga xamee ni soxna si ab jullit la te moom muy ab yéefar boo xam ne Yàlla lay diir mbagg. Sax na fa sëyal ko sëy bu rafet, nangul ko lool, ut ci moom li Yàlla digle ci ab sëy, ba Asiya bokk ci jigéen ñi gën a tedd. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Mas naa bés, mas naa tomb ñetti tomb ne ndax xam ngeen lii ma tomb lan la? Saxaaba yi ni ko Yàllaa ko yonent xam. Mu ni tomb bi mooy Mariama, ñeent ñi gën ci àjjana ni mooy Mariama, Khadija ak Fatimatu bint Rasul ak Asiyatu bintu Mazahim, soxna Firawna. Gis ngeen moo teewoon Firawna rey yonent Yàlla Muusa, moo yar yonent Yàlla Muusa, doon jigéen ju jàmbaare. Pale ba riis lool. Firawna waxoon na ni nguuram tolloon na ci xaw naa moom àddina, waaye teewul noonu la fa nekkoon moom soxna si te bewul woon, daa dimbalee lool, sëy sëy bu rafet ba suñu borom tabaxal ko kër ci àjjana, wax fa mu jëm. Wa daraballahu masalan lillazina amanu imraata Firawna. Suñu borom tabaxal na ko kër te àggagul àjjana. Kon nag bu la suñu borom booleeg ji góor gu tànneefuwul, yow tam boo dee jàmbaar dëgg-dëgg mën ngaa muñ sëy sëy bu rafet. Mooy moom yow sëyal sëy bu rafet te xam ne sëy bi sëyaloo ko, waaye yow njaboot nga koy sëyal, Yàlla ko digal itam. Waaye ñu bari ci jigéen nag dañuy wooru ci boobu, yaakaar ne ku ci am jëkkër ju góorgóorlu waroo góorgóorlu ci sëy. Su ko defee yéen ñaar ñëpp nag ngeen gasax, te ba watul njaboot bi mën na cee loruwaale.